Bu baaxee ñu jukki leen di gën a fës ci wa ëttu yéenekaay yi. Dañ koy tàmbale ak Sud Quotidien. Sud Quotidien nag ñëw na ci li nga xamante ne moom la wax huit freins, maanaam juróom-ñetti mbir yoo xamante ne nar na taggatémbel li nga xamante ne moo jëm ci wàllu souveraineté alimentaire. Ba tax na loolu bokkoon na ci li nga xam ne nguur gi ñu ngi ko doon xaar bu baax a baax ngir ñu mën ci am ay résultats yu yemb. Ba tax na nag mënees nañu ko tegaat ci kaw taabal bi, càmbaraat li ni mel, xool naka lañ ciy demee. Bu ñu jógee ci Sud Quotidien nag, dañuy ñëw ci Walf Quotidien. Walf Quotidien nag ñëw na ci ki nga xamante ne moom moo fi yore wàllu koppar gi, muy le ministre des Finances di Cheikh Diba. Mu ne APR indexe le pouvoir, noonu la ko tuddee, ndaxte li nga xamante ne mooy yokkute service de la dette bi daal, jàpp na ni jaaduwul, te li nga xamante ne moom moo ko indi luy ay ndi jàmbat. Moom Cheikh Diba bokk na ci lu ñu war a xoolaat na mu cay doxalee. Ba tey Walf Quotidien nag ñëw na ci arrestation boo xamante ni amoon na ci biir semaine bi, mu jëmoon nag fële ca Cité Faysal, ressortissant chinois bi nga xam ne moom la ñu fa boomoon, daal di koy def attaque, am ñaar ñu ci gaañu. Loolu nag yoon mi ngi koy topp ngir xam naka la yëf yi demee. Enquête nag ñëw na ci ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall. Mu ne Macky, le choix de la raison d'État, noonu la ko tuddee. Maanaam daal njiitu réew mi, le fait que mu jàpp ni moom président Macky Sall da ko war a soutenir, da koy assumer ba mu mat sëkk. Ba tax na ñëw na nag ci ki nga xamante ne moom mooy borom bracelet électronique di Ismaïla Madior Fall, ancien ministre. Démb nekkoon procès, moom nag mu tuddee ko procès bu historique, gannaaw ba ñu dàqee li nga xamante ne moom mooy résultat yi wala boog verdict bi fileeki semaine bi nga xamante ne moom la ñu jëm. Ba tax na nag ñu ngi xaar yoon lan lay sàkku ci ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall ci Haute Cour de justice boobu. Vox Populi nag ñëw na ci ki nga xamante ne moom moo yoroon LONASE, muy la gestion de Toussaint Manga fouillée, Doura suspense certaines décisions, suspend du moins certaines décisions. Maanaam ki nga xam ne moo ko wuutu muy Doura Baldé, ba mu yegsee dafa daal di am ay ndogal yu mu jël, arrêté yenn yi nga xamante ne doon na jëm ci wàllu finance ak yi ni mel, ndaxte jàpp na ne daal faw mu xool kii di Toussaint Manga naka la yoree woon na boobule structure muy LONASE, waaye aussi xool lam fa def ak la mu fa fekk. Mu mel ne nag loolu dinañ ko xaar fileeki ay fan. Bougane nag daal dinañ koy gis ci boobule ëttu yéenekaay, mu ne situation nationale, mu daal di koy tuddee Bougane classe Sonko et Diomaye. Moom nag ñoom ñaar ñëpp la jàpp ne daal ñu ngi ci mbiicoog mbaaloo boo xamante ne ñoom ñoo yóbbu réew mi fi mu toll. Ñu dem ci Libération. Libération nag ñëw na ci lu ñu tuddee enquête de la sûreté urbaine ci braquage mortel bi nga xam ne tudd naa ko léegi ci beneen ëttu yéenekaay, mu jëm ci tout sur une attaque sanguinaire, noonu la ko tuddee. Mu mel ni daal ñëw na ci de façon détaillée naka la yëf yi demee ba am sax ki nga xamante ne moom mooy chinois ba ñu fa boomoon. Tribune nag ba tey ñëw na ak ki nga xamante ne moom mooy Bougane, mu ne qui va sauver notre économie. Moom Bougane nag, ginnaaw ay weeri weer nit ñi ñu ngi ko doon laajte ci langue politique gi, tey nag ñëwaat na andi ab laaj boo xamante ne mi ngi jàpp ne daal lu jëm ci wàllu koom-koomu réew mi, naka la ñu koy sauver ak kan moo ko war a sauver, ndax jàpp na ne ñi nga xamante ni ñoo fi nekk mooy ñi nekk ci exécutif bi wala ci parlementaire bi, ku ci nekk ci say yëf nga nekk, taloo réew mi. Noonu la ko tuddee moom Bougane. Le Témoin quotidien nag ñëw na ci li nga xam ne moom mooy forcing Assemblée nationale, déclaration incendiaire et menace, noonu la ko tuddee. Mu ne Sonko pose-t-il des actes portant atteinte à la sûreté de l'État? Moom nag question boobu la laaj, maanaam daal est-ce que Sonko yi nga xamante ne moom lay doxalee nekkul di défier li nga xamante ne moom mooy état? Waaye li gën a fës ci ëttu yéenekaay boobu, Pape Cheikh, mënees na ko bañ a wax, muy le doyen Habib Sy. Ñu gis ne daal di ndey jébbal démission, maanaam daal ginnaaw ba mu sante président ci poste boobu mu ko joxoon, daal dina koy delloo ndombal tànk bi, ndaxte jàpp na ne raison personnelle moo tax mu daal di def boobule choix. Kon jàpp nañ ne daal moom mi di doyen Habib Sy bokkatul ci boobule gouvernement. Source A nag ñëwaat ci boobu Sénélec, voilà. Donc xam nga poste PCA la fa yoroon. Donc bo poste boobu delloo na ko. Alors affaire Ismaïla Madior Fall ba tey, Source A taxaw na si, mu ne ko procès sous haute tension, noonu la ko tuddee. Mais maanaam daal procès la boo xamante ne lu nekk mën na caa xew bu fekkente ni yegg nañu ca cappaandaw la.
L'Observateur nag ñëw na ci Haute Cour de justice, mu ne l'incident de procédure qui menace le procès de Sophie Gladima. Sophie Gladima nag, yéen ñëpp jotoon ngeen fi gis li nga xamante ne moom mooy arrestation ba fi nga xamante ne fa la procès bi toll. Mu mel ni nag gis nañ ci loo xamante ne mënees nañu jàpp ne boobule procédure mën na bañ a yegg comme ñoom ni ñu ko bëggee, ndaxte jàpp nañ ne am na ci yoo xamante ne daal ci procédure bi waroon nañu ko xoolaat bu baax a baax, mën na indi loo xamante ni dinañu rejeter boobu le peine wala boog li ñuy sàkku ci moom ngir yoon def liggéeyam. Mu taxaw ba tey ci ki nga xamante ne moom mooy interview exclusive ak Thomas Pesquet, mu ne le rêve qu'il nourrit pour la jeunesse sénégalaise, Gaïndé Sat, une réussite majeure pour le Sénégal, un véritable motif de fierté. Moom noonu la ko tuddee, moom mi la di français boobu di wuyoo ci turu Thomas Pesquet. Ba tey L'Observateur, ñu taxawaat fa tuuti ci ki nga xamante ne moom mooy doomu Mame Makhtar Gueye Jamra. Ginnaaw bi ñu ko tegee woon loxo, moom Makhtar Gueye Jamra nag ñëwaat na bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy position am ci arrestation boobu, ndaxte jàpp na ni kii di doomam, bi mu ko nekkeek moom ba tey, masul yëg ne mi ngi nekk ci li ni mel, maanaam mbirum sinébar wala boog lu jëm ci wàllu lesbianisme. Ba tax na nee na na yoon def liggéeyam, ndaxte warul am xàjj ak seen. Lépp loo xam ne mi ngi ko doon xeex ngir dëkk bi baax, bu ci doomam bokkee, na yoon def liggéeyam. Kàddu yooyu nag moom Mame Makhtar Gueye Jamra moom moo ko xamle. Ñu ñëw ci Les Échos. Les Échos nag ñëw na ci Assemblée nationale, mu ne Assemblée nationale bat en retraite et reporte les auditions, maanaam auditions yi nga xamante ne moom la ñu sakk woon ci mbirum Fédération sénégalaise bu football, ginnaaw bi nga xamante ne waroon nañu convoquer le ministre tutelle mu ñëw ànd ak ñi mu war a àndal, ñu defal leen audition. Loolu nag dàq nañ ko ba fan yi ñu jëm. Xëy na peut-être dinañ ci ñëwaat, ñoom waa Assemblée nationale, bu ñu waxtaanee seen biir ba pare, ñu xam kañ lañ ciy dem. Mu ne nag les pics, répliques, attaques, la bataille procédurale, noonu la ko tuddee, a été rude. Mu mel ni nag ba li nga xamante ne moom moo xewoon ca Haute Cour de justice, Pape Cheikh Ismaïla Madior Fall, daa mel ni nag bataille bu métti amoon na ci li nga xam ne moo jëmoon ci plaidoirie yi. Ñiy défendre Ismaïla Madior Fall taxaw nañu défendre, wax ñi nga xam ne ñoo nekkoon juge yi, ñoom tamit indi seen argument. Mu mel ni daal yëf yi nekk na xeex bu am doole boo xamante ni xamaguñu kan moo war a jël li nga xamante ni moom mooy ndam li ci procès boobu. Direct News nag ñëwaat na ci li nga xamante ne moom mooy les hommes lourdement armés dans le convoi de Ousmane Sonko. Moom daal nee na ñi ñu gisoon ñu armé wu ci convoi wu Ousmane Sonko bi keroog ba muy dem fële ca Touba, nee na lan la ci ministre bi di xaar pour désarmer leen? Naam sax bi coow li jógee, am na ñu ne ñi nga xamante ne ñoom la ñu gisoon ñu yor arme yi, ay élite lañ yoo xam ne ñoom ñoo war a àndal Ousmane Sonko. Moom daal samp na laaj di wax ne ministre bi lan la ciy xaar. Xëy na ministre bi dina ci andi ay tontu. Yoor yoor nag ñëw na bu baax a baax ci affaire Faat Bintou Gueye, mu ne tribunal du moral au drame familial, noonu la ko tuddee. Mu ne la faillite d'un procureur des mœurs, moom la tuddee kii di Mame Makhtar Gueye Jamra, ndaxte jàpp na ne daal kii di Mame Makhtar Gueye Jamra, combat yi nga xamante ne porté woon na ko, ça fait des années et des années, doomu jàmbur yi nga xamante ne souvent da daan génn di def ay déclaration ci si ñoom, tey gis nañu ne lépp loo xam ne doon na ko xeex mi ngi ci biir këram, ba tax na foofu la waroon tàmbalee. Loolu nag Yoor Yoor moo ñu ko xamal ci ëtt xëtam bu njëkk. Le Soleil nag ñëw na ci kii di njiitu réew mi, Son Excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu daal di wax ne le président appelle à un pacte national, maanaam daal njiitu réew mi mi ngi woote ñun ñëpp nu ñu bennoo, daal di xool naka la ñuy jëmalee réew mi kanam. Yooyu la kàddu nag njiitu réew mi yëkkati na ko. Ñu taxaw tuuti ci le général Birame Diop nga xamante ne ma nga fële ca CEDEAO, mu ne la CEDEAO à l'épreuve de ses défis, maanaam daal xaar gi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy xaar ci CEDEAO, peut-être mu andi xar kanam gu bees, yeesalaat li nga xamante ne moom mooy rôle bi mu war a jouer carrément au sein de l'Afrique. Loolu ñu ngi koy xaar bu baax a baax ci ki nga xamante ne moom mooy général Pape Cheikh. Ñu koy jeexalee ak tàggat yaram, muy Record. Record nag ñëwaat na ci ki nga xamante ne moom mooy Malang Sarr, mu laajte ndax Malang Sarr daal ndax jege na tanière bi ginnaaw ci Coupe du monde bi, coow li fi amoon ci convocation bi, est-ce que dina ñëw, du ñëw, coowal liste bi. Mu mel ni daal question boobu daal dellu si waat na. Xëy na peut-être fii ak 2027 ci CAN bi Dinañ xam ndax Malang dina dellu si wala du dellu si.
Non, revue de presse bi sauvé nga ko, def nga lépp ba mu des ci Malang Sarr bi. Foofu rek nga xaw a nelawee tuuti. Lire ko bu baax. Et sa sañse bu rafet bi tamit bi boobu na koy wane tamit. Teg journaux yi rek yaa ngi mel ne bar bi nii tey. Donc Malang Sarr, li ñuy wax mooy dafay jógee France, Ligue française, dem fële ca Saudi Pro League. Maanaam dafay fay fekk ji ku mel ne Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané. Xam nga ñoom fa la ñuy footballé. Léegi bu jugee kon France dem Arabie Saoudite, dafay fekk ji cadre yi foofu. Loolu la journal bi di joxe comme xabaar. Pape Mahawa, benn commentaire ci une journaux yi, gis nañ ci diplomatie. Un.